أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد ما علم وملء ما علم وزنة ما علم. لا أحصين ثناء عليك أنت كما ربي على النفس قد أثنيت يا الله. والصلاة والسلام عدد الأنفاس المخلوقات وعدد ما كان وما يكون على من حقيقة الكون عين الذات طلعتها إفادة الله نور الله يا الله. محمد من لو لم يلح في فضاء الكون طلعته تبقى البرية في ظلماء يا الله. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ginnaaw biñ musoo ci seytaane, ñi ngi tudd Yàlla sunu boroom mi nga xamante ni bii lépp lu ñuy tudd rek, lépp lu ñuy def rek, aw turam moo ci war a jiitu. Comme ni Yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam ne lépp looy tàmbali te tuddoo Yàlla rek, xam ne mbir moomu bu doon am na bopp, dagg nañ bopp ba. Mooy bu doon train la, bopp bi koy dawal dindi nañ ko, kon dutu man dem. Moo tax ñu tudd Yàlla. Bi paree ñi sant ko, sant ci xéewal yi nga xam ne defal nañu ko. Xéewal yi nag, Yàlla xéewal yi mu defal jaam, amul benn jaam bu mën a toog di ko lim benn par benn. Mooy wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yàlla nee na bu ngeen jéem a lim xéewal yi leen Yàlla defal, du ngeen ko mën takk. Moo tax kon sant Yàlla rek ci ni mu toll. Ba ci noonu ñu bàkk ko, wane ne moom rek moo fi buur, moom rek moo yee ñu sant, moom rek moo màgg. Noonu bi loolu amee itam, ñi ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nga xam ne moo tax Yàlla sàkk ñu ñun ñëpp. Yàlla wax na ne man ak sama ay malaayika du ñu dañ di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Digal ñu ko itam nag ne dee leen julli ci Yonent bi, moo tax ñu julli ci moom. Yàlla na Yàlla nangu suñu julli. Bi loolu amee nag, ñu ngi nuyu mbooleem fu waay man di nekk ci àdduna di ñu seetaan, muy AMTV, la télé bonheur. Ñu ngi nuyu fu ñu waay man nekk di ñu seetaan rek, fekk nañ la fi nga nekk, jox la seen loxoy xol, wax la salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jiital ci nuyoo bi itam directeur bi Jibi Diop ak directeur programme yëpp, on team Seydina Omar Thiam. Di nuyu sama ñaari caméraman Mbaye Guèye ak Muniru Ndiaye, ñu tim ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Ki ngeen àndal ci kàddu gi nag mooy seen mbokk Saas Mouhamad Lamine Ndiaye. Bi loolu yëpp jàllee nag, mu mel ni li nga xamante ni bi tey mooy solos waxtaan wi, li tax ñi tànn ko, dama yaakaar ne mbir la boo xamante ni bi buñ ko détaillé dina am njëriñ. Yal na Yàlla may ñu fasa ak làmmiñ bañ mën koo yaatal, waaye yal na Yàlla ubbil ñu xol itam bañ mën koo dégg jëriñoo ko. Mbir mooma nag lenn rek la, dafa am lu ñu bind ne lan mooy àqi wayjur ak doom, waxaane lan mooy àqi doom ak wayjur. Waaye ma seetlu ne fii ci réew mi, point bi ñu gën di jàngale mooy lan mooy àq wayjur ak doom, maanaam doom lan la war a defal wayjuram rek. Loolu rek ngay faral di dégg ci li ëpp ci réew mi li ñu wax. Te na ko noonu itam, noonu lañ jàngalee itam ne li nga xamante ni bi ndekete wayjur moom la warloog doomam war ko koo defal, te bu ci benn rek manqué du baax. Ma gis ne nit ñaa ngi koy laal, ñii duñ ko laal, waaye daal tey ñeen nañ ci waxtaan rek ba xam. Ndax boo gisee Yàlla wax ci Alxuraan ne yaa ayyuha allazina amanu ne qu anfusikum wa ahlikum naaran, loolu lim ci jublu sars la, maanaam mooy yow mi nga xamante ni yaay parent d'élève bi, jàppal ne li may bëgg a wax tey mooy ban taxawaay la wayjur war a am ci doomam. Su ma nee wayjur nag, ku góor ki dugg na, ku jigéen ki dugg na, ñu déggee ko noonu. Yàlla dafa wax ne na nga moytul sa bopp ci loo xam ne dina la dugal ci musiba ci àdduna ak loo xam ne dina la dugal musiba ci àlaxira. Musibam àlaxira mooy safara. Ñu ne yow sa bopp rek, mu ne déedéet, ak sa njaboot. Sa njaboot nag, bu dee góor la, soxnaam ci la bokk ak ay doomam. Bu dee jigéen nag, ay doomam la, mooy moom mooy yaayu kër gi. Léegi kon nga dégg ci ne responsabilité du wul ne man baax naa rek jeex na, ku bon yaa xam. Du wul ne man añ naa ba suur rek, njaboot gi ku añul yaa xam. Du mu ne man sol naa lu rafet rek, njaboot gi ku solul lu rafet rek yaa xam. Déedéet, Yàlla ne ne yow yaay dem géew.
Yóbbaale leen géew. Li waral loolu nag mooy kenn ku ci nekk li sa baay defoon ci yow ba tax tey nga doon yow, maanaam mën a doon li nga doon, mën a mila jaxasoo ak nit ñi te kenn du la xeeb sa jikko, say jëflante. Loolu zars boobu la Yàlla wax ne bor la boo xam ne ku ne war nga ko fay sa doom ba def ko ci moom. Moo tax Yàlla wax ne na ngeen musal seen bopp ci loo xam ne musiba la leen di jural ci àdduna ak seen njaboot. Na ngeen musal seen bopp loo xam ne ëllëg fitna la leen di jural yawmal xiyaam ak seen njaboot. Mooy qu anfusikum, yaa ayyuha allazina amanu qu anfusikum wa ahlikum naaran. Bi loolu amee nag, ñu ne waaw, ba ci njëkk mooy li nga xamante ni bii mooy yoon wi ñuy jaar pour yar sa doom mu mel ni mu war a mel. Ñu ne ba ca njëkk jafe na, mooy doo yomb na. Len la mooy doom da nga koy nawloo, yow mi ko jur. Dégg-dégg la laaj nag, jur sa doom ba pare wëlbati ko nawloo ko. Xam nga loolu mooy lan? Moo di yow mi jur doom ji, lépp looy bañ mu def ko wala mu wax ko, bul ko def ci kanamam, bul ko wax ci kanamam, ni ngay bañ mu mel ko. Par exemple tey bu dee am na leen looy jëfandikoo te yow bëggoo moom mu def ko, fexeel ba boo koy def na nga ko ko nëbb. Soo ko defee ci kanamam rek, ëllëg bu la ci royee rek, tooñul kenn, kenn tooñul la, yow yaa tooñ sa bopp. Mooy nawloo ko. Kon d'abord doom it dañ koy rus. Gis nga ni ñu rusee doom fi mu ne, léeg-léeg nga am sa doom mu def dara, au lieu nga woo ko ci ruq yeddu ko pour mu bàyyi ko, nga ne da nga koy taaj ci penc mi pour gàccaal ko. Nit dañ koy dawal gàcce, mais duñ ko tàbbil ci gàcce. Même sa doomi bopp bi nga jur laa la wax nag, su defoon tey loo xam ne waru koo def, woo ko ci néeg foo xam ne yéen ñaar kese la, nga yedd ko ci yedd boo xamante ni bi bu paree sax du rus, dina yëg ne wax nga ko dëgg, waaye nag du ci rus. Waaye yedd sa doom ba nga xam ne bi ëllëg lu mu bon bon li muy bëgg mooy xaru ji wala mu fàq génn kër gi ngir ni nga ko doon waxe, loolu moom def na yàqu-yàqu, waaye yow tamit bi ngay defaraat yàqaat nga leneen. Moo tax kon bul ko découragé loo, na nga ko gëmloo ne toujours ku baax nga war a doon, na nga ko gëmloo ne toujours exemple nga war a doon, na nga ko gëmloo ne toujours royukaay nga war a doon, même bu defee erreur na nga ko ko waxee noonu. Waaye bul ñàkk yaakaar ci moom mukk, ndax ñàkk yaakaar ci gone baaxul. Waaw, erreur nag mag ak gone ci am kenn du ci mucc. Kon yoon baango ba ci njëkk ci ni nga koy yeddee. Waaye mu am yoon yoo xam ne bii ay fondement lay doon, maanaam avant muy judd lañ ko war a def. Ñu ne ba ca njëkk lan la? Ñu ne mooy sawjatun saaliha, maanaam xale bi, comme dañu wax ne doom yaayam moo nekk école am, muy bu góor muy bu jigéen. Dafa nekk ne bu jigéen bi nag dafa rawati rek, waaye ñëpp ñëpp da ngay dégg li war a di wax sax doom ja ndey ja, ndax ci yaayam lay nàmp, bu góor bi ci yaayam lay nàmp, bu jigéen bi itam ci yaayam lay nàmp. Kon nga dégg ci ne ba ca njëkk mooy nañ ko wutal yaay ju baax. Kon bàyyi ju ne fi nga bëgg a commencé yar bi ca cosaan la, mooy na nga ko wutal yaay joo xam ne yow naw nga jukkoom, na nekk sa nawle. Nu mu man di sant baax na, ku ko man di jur baax na, fu mu mën dëkk baax na, mais yow bi ngay dugg ci moom na la jukkoom doy rek. Gën fi jabar nag yombut, waaye mu gën ci yow moom yomb na, ndax ngëneel moom fa Yàlla la nekk. Moo tax yow ki ngay takk yow na la doy rek, koo xam ne bii wér na la bu nekkoon sa yaay doom it, ëllëg doom joo ci am mën naa baax. Foofu mooy cosaan la, mooy jabar ju baax. Moo tax da ngay dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne, mu ne ñeent ngi ni ku ko Yàlla defal, ñeent yi ku ko Yàlla defal, defal na la ndimbal. Donte ne ku mu ko deful defal na la ndimbal nag, waaye ku ko Yàlla defal, defal na la ndimbal. Ñu ne mooy lan? Ñu ne sawjatun saaliha, jabar ju baax. Jabar ju baax baax na trop, koo xam ne boo nekkee ak moom sa xel dal, soo ko wane ginnaaw sa xel dal, jikko ju ne ci moom bu ko defee say doom it sa xel dal, mu sàmmal la boppam, sàmmal la sa alal, sàmmal la sa njaboot. Loolu jabar ju baax rek moo ko mën a am, moo ko mën defal nit. Kon Yonent bi nee na bokk na ci xéewali Yàlla defal jaam jabar ju baax. Ba ci topp wa awlaadul abraar, nga am doom ju baax, ndax doom ju baax kat sens la. Dinaa ci détail point bu ndaw ci yarkat, muy man, muy sama moroom, muy bépp parent, ni nga war a yare sa doom bi nga jur. Soo koy yar toujours dee ci jox Yàlla cëram, maanaam dafay am loo xamante ni bi force rek di ngeen ko bàyyeeg Yàlla, moo xam ne moom moo koy doxal ak boppam. Li Yàlla war a def ci moom boo ko xañee du baax ci xale bi. Kon yow jural fa nga war a jure, jàngalal bi mu jotee.
Waaye nag faaw nga bàyyee ko Yàlla mu def ci moom li mu war def ci moom, mooy awlaadu abraar. Ma àggale ñeent yi te ñëw. Woo xulataawoo saalihin, maanaam ñi ngay àndal. Xam nga dañuy wax ne wan ma ñi ngay àndal, xarit ak àndandoo nag duñ benn. Àndandoo ma mën a nekk ku ne, solaar ak xeet nit ku ne mën nga ànd ak moom, sans départ ca la ngeen di def. Xarit nag mooy ki nga xamante ni bii suñ yow sa jëmm ji jëmmam la leen di jàngal, jëmmam ji di leen jàngal, di la jàngal yow tamit. Nga xam ne bu ñu bëggee xam noo mel sax dañuy jaar ci kooku rek pour xam yaay kan. Kooku nag nee na boo ci amee bu baax, yeneen bi nee na bokk na ci ndimbal yi nga xam ne Yàlla da koy defal jàmm. Wa an yakunu rizquhu fi baladi, ak wërsëgu la jege. Wërsëgu la jege lu baax la ci nit. Tey tukkikat boo gis booy déggante ñoom lu bari dañ la koy wax, liñ gën a bëgg mooy dellu si toog ci réew mi investir pour jege seen yëf. Kon ku ko Yàlla may nga jege sa yëf, kooku ndimbal la goo xamante ni bi Yàlla moo la ko defal. Dégg nga wax bi li tax Yàlla wax ne kuy takk jabar dafa am cosaan foofu ngay commencé, ku yar doom laay wax, ku yar doom dafa am cosaan foofu ngay commencé. Yàlla dafa wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi, waaye nag wala si xabusa moom laa yaxruju ila nakida. Doom ju baax foo ko gis ndey ju baax nee nañ moo koy jur. Waaye nag bu dee ndey joo xamante ni bi nag moom dafa xaw a doy waar wala mu sant Jóob, boobaay doom ju mu jur yomb na lool itam pour mu sant Jóob. Ci ni ko Alxuraan jàngalee nee ne booy ji sa tool jiw bi nga xam ne wér na li jiw bu baax la, kooku gàncax gu ci sax amut sikk sàkk day baax. Mais jiw bu bon bi tey bu ñu doon ji gerte ñu jël tànnit bi defar ko ba mu baax, bu ñu ko jiyee bu Yàlla jotee ba mu tooy, yow nga ji li ñu tuddee buuse bi mooy xarit bi bu bon bi, bu Yàlla jotee ba mu tooy ñu bokk benn tool buñ ji maa yow dinaa saxle doo saxle. Xam nga lu ko waral? Dama am jiw bu baax te yow amuloo jiw bu baax. Fii nag li ci Yàlla na mu ci jiw bu baax mooy bi ngay wuti soxna yow ku góor ki avant doom nga wut sa nawle. Nawle rek la tudd, jigéen ju baax nawle rek la, mooy ku mën a ànd ak yow rek, loolu rek la mooy nawle. Léegi bi loolu amee nag ma dikkoon ci point bi ma wax naan doom boo ko yar da nga ciy bàyyil Yàlla cëram. Dafa am benn histoire bu ñuy jàngale, ñu di ko wax William James Sidis. Defe naa ñu bari war nañ xam xale boobu. Xale bi nga xam ne bi mu am 8 ans dégg na six langues. Papaam ak yaayam ñu ngi jóge woon Russe ñëw nekk Amérique. Ñu yar ko xeetu yar boo xam ne bi mu am 16 ans dugg na université bi gën a mag ci Amérique. 12 ans la fa duggee, 16 ans mu commencé di fa jàngale. Xale bi dem ba mu yàgg nekk ku yéemi ci wàllu xam-xam. Mu toog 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 ba mu yàgg mu ne moom lii muy dund fu mu jëm presse bi topp ko, ñi ko bind sonal ko, mu ne lii muy dund nii nit ñoo ko teg mais Yàlla tegu ko ko. Gis na ni bi mu juddoo ba léegi ci service doomu aadama yi la nekk, moom nekkul ci service boppam. Mu xëy xëy rek yàqonteeg ay way juróom, wut appartement boobu isolé foofu. Bi mu dee presque 40 ans 50 ans la gaañu, te bi ñu gaañu fekk nañ ko ne léegi yu bari mi ngi koy def te dafa wéetoon moom dong, dem ba dundoom yàqu. Waaye ci histoire bi li ñu ciy dégg ne mooy ay waajuram bi ñu koy yar dañoo jël lépp téye joxoon ci Yàlla cëram. Même mbedd mi sax am na ci wàll, waaye nag sedduñ ci Yàlla, ñoom dañoo jël lépp defal ko ak seen bopp. Liñ ci seddiwut Yàlla mooy xale bi mu juddoo génnul fenn, ñoom ñoo ko téye di ko jàngal. Xeetu xam-xam yépp ci biir kër gi lañ ko jàngalee. Xamul mbedd, xamul nawleem, xamul moroom, xam-xam kese la am. Léegi ñoom sedduñ Yàlla ci yar bi, moo tax ca fin ba dafa mujj am yàqu-yàqu. Moo tax yarit ak loo mën di xewit, defal li nga war a def, li ci des nag ñi bàyyi ko ak Yàlla. Parce que am na loo xam ne mbedd mi moo koy def ci yow comme yar, am loo xam ne sa morom moo koy def ci yow comme yar, am na loo xamante ni say waajur ñoo koy def ci yow comme yar, ci ni ñu war a yare xale. Léegi kon tudd naa point bu njëkk bi mooy ñi dellu ca yaay ja. Xam nga Omar ibn Khattab bi muy soog di falu, nekk amirul muminin, ñu fal ko mu nekk amirul muminin, moom Omar ibn Khattab dafa ñëw, benn góor ñëw ànd ak doomam. Bi ñu àndee ñoom ñaar, ñi ñëw nag di ko présenté ak di ko ndokkeel, comme boo jëlee état bu bees, boo prêter serment pare ñëpp di la ndokkeel. Waaye paa bi bi muy ñëw àndaale ak doom ji, moom li doonoon yitteem mooy na ko kalaame li nga xamante ni bi doom ji mi ngi koy dund ak moom te metti na ko. Ah, mu ñëw wax ko ne ko sama doom ji de daf may moy jamono bu ne, mooy bu ma ko santee du def, su ma ko waxee du def, lu ma ko mën di digal daal du.
Du ci def dara. Omar na ko: yow doom ji, subhanallah, ragalal Yàlla, xale bi le naka la gone di mënee def lii way juram? Lii gone waru ko def way jur, da ngay def nangam, di ko digal comme li xew Sénégal rek, li doom war a defal way jur yépp mu wax ko ko. Ah, xale bi itam mel na ni am pànk la, daane ko: waaw, yaa amirul muminin, yow tim ma laaj la, xanaa way jur moom amul leen loo xam ne war na ko defal doom moom? Omar nag: ah, ankay, mooy nga wutal ko yaay ju baax. Xale bi noté. Mooy nga jàngal ko mu waree jàng. Xale bi noté. Mu ne mooy it nga wutal ko tur bu baax. Xale bi ne ko nag: mën naa ne la man sama papa côté yëpp da cee lajj. Mu ne ko bi muy tànn sama yaay, maanaam tànn ko woon pour jabar jaamu ci Yàlla, da ko tànnoon rek pour bakkanam, pour faj soxlaam. Benn jaam la jëndi boo xamante ni bi mi ngi jógee fi ñu tuddee sin jeetu la, maanaam majus la woon sax avant muy dugg sama papa. Bu doon fii doo ko mën a jox benn exemple, mooy koo xam ne bi ku ñàkk valeur la, koo xam ne fooyee na boppam ba kenn xamatul lu mu nur. Mu ne ku mel noonu la sama papa jël, muy benn. Ba toppit mu ne ko mooy jàngaluma dara, du benn langue wala du benn xam-xam boo xam ne bi jàngal na ma ko. Fii may wax yéen xaw ma dara. Mu ne ko sama tur it bi ma demee ba màgg ba ràññee tur bi ñu ma tuddee, ñi di ma wax xun fasaaw, maanaam jaalan, ñi di ko tuddee xun fasaaw. Bi ma ko xamee ba xam, ndekete benn gunóor la boo xamante ni bi gunóor bi dafa am xet, dafay xeeñ, waaye day bërëng ay sobe bu nawet jotee. Mu ne ko man nii la ma tuddee. Omar ibn Xataab ne ko neexul ba neexul, waaye ndekete yow mii nii yow yaa moy xale bi, waaye xale bi moyu la. Kon foofu buñ jotee ñoom ñaar, benn baat bi wolof di wax te Alxuraan waxu ko du am. Neexul wax nag, mooy li ñu wax ne baay ak doom, maanaam waajur ak doom, doj la ak nen. Defe naa yàgg ngeen dégg wax boobu, mais na ngeen xam ne loolu waxu wolof la, du Alxuraan. Maanaam waajur ak doom nen la, fuñ dajee rek doom yow yaay nen, foo ngeen mën di day yaay toj. Ah, loolu amut. Boo ko waxee nag ñu foog da ngaa mere sa waajur. Déedéet, du loolu, jàngale la. Parce que même dëgg it buy wàcc sa kaw it nañ ko wax. Amut, wolof la, wolof a ko wax, du Alxuraan. Yàlla dafa teg ay àq, ku ci nekk amel ko sa morom te war koo def. Ku ci mooy sa morom nag, bu ngeen dajee nen ak nen lay nekk, ku ne mën naa toj, mbaa mu nekk xeer ak xeer it, ku ne mën naa fet. Tey ki nga xamante ni bii wutulu doomam yaay ju baax, jabar jim takkoon takku ko pour jaamu Yàlla, pour noos dong la ko defee woon ba doom juddu ca, wutalu ko yoonam ci tur bu baax, yoonam ci njàngam, yoonam ci la muy sol ak mbedd mi rek la ko bàyyeel. Xale boobu bis bu bàyyam taxawee tëkk ko ne ko di nga toroxi, du tegu fenn, du dem, parce que moom li ko Yàlla santoon pour mu def ko ci xale bi daf ko defut. Foofu buñ dajee ñaare mën a am, nen ak nen lay doon, ku ne mën naa toj, mbaa xeer ak xeer, ku ne mën naa fet. Waaye foofu nen ak xeer amu fa, dojo xeer amu fa moom. Moo tax naan waajur ak doom nen la ak xeer, bu boo dalee ci kawam nga toj, bu dalee ci kawam nga toj. Demee noonu. Santuñ nag benn doom nag muy dal ci kaw waajuram, santuñ ko moom, santaane wuñ ko. Waaye nag bu loolu amee nag lañ bëgg wax ne nañ xam ne waxu wolof la waaye du diine. Kon ba ci njëkk mooy na nga ko jàngal. Wut léegi romb nañ yaay ju baax, mooy xale bi na jàng dara, muy xam-xam, làng bu mu ko mën a jàngee, na am métier, na xam dara loo xam ne bi ëllëg bu la gisul woon man ci dudd. Muy benn d'abord. Léegi jàngal boobu nag bu dee defaloo ko wala gis nga kii Mbaye Gueye, da ngeen di dégg benn wax ñuy wax ne bandi yi bari ci daara ji la ñuy génne. Est-ce que xam nga lu ko waral? Ñaar rek moo ko indi. Mooy bu ñu la yóbbu ca daara ja, dañuy gis ne tënga waa koñ bi yëpp, tënga famille bi yëpp, tënga waa kër gi yëpp, ñu ne yóbbul ca daara ja. Maanaam yóbbu ci daara ji mooy li ñu am jël. Kooku bu demee daara ji itam, am na it xale yoo xam ne bi boo leen yóbbee daara ji, ñoom waxuma ñoom ñu yàqoo fa de, waaye dañuy sax far yàq daara ja. Benn boobu fu mu amee, kooku bu fa génnee pour mu nekk woyu yomb na trop. Beneen ba mooy jël sa doom jox sëriñ bi ne ko ay yaxam laa laaj, te amul lenn loo warloog sëriñ bi, xottiloo ko, fayoo ko, joxoo ko dara. Yow daal sëñ bi rek nga bàyyi xale bi rek ak Yàlla. Léegi nu muy def? Da koy bàyyi ak mbedd mi rek, yor potam yalwaani, mu dundal boppam, dundaaleel sëñ bi. Kooku nag sëñ bi mën na def ci moom xëy suba def ci moom jukko ju rafet, waaye ba mu gontoo ba ngoon ba mu génnee mbedd mi yàqaat ko, parce que dafa am fu ngeen dese, mooy way juróom foofu, côté boobu moo fa dese. Kon ñaar yooyu mooy waral ñaan daa génn daara ji pare doon wayu, looloo koy waral. Waaye jël sa doom yóbbu ca daara ji, li nga warloog sëñ bi nga di ko def, def li nga war a def ba pare amoo li nga war a am, bariwut lu muy am de, bariwut lu muy am. Kon jàngal ko mooy waral mu mucc ci yooyu, dégg nga.
Benn ci yarkat, gis nga xale boo juree sa doom tey, neex na nii rek, mais na nga jàpp ne sa nawle nga jur, jaamu Yàlla la comme yow. Li gën a diis ñi di ko teg xale yi ba tax ñiy mujj di déraper mooy jur doom ba pare jël sa yaakaar yépp këpp ko ci kawam. Loolu bu dee xale bu am jom la, stress mën na ko rey, waaye bu dee ku ñàkk jom it mën na juum def benn défaut. Boo juree doom pare bul ko yaakaar de, parce que yaa ngi doon dund avant yaayam, bi yaayam ñëwee, avant moom muy juddu. Léegi ànd leen yéen ñaar ngeen yaakaar Yàlla, mais nga jaamu Yàlla, parce que li bay doon dundee ba sax sikkiñ mën na ci sax ba dee. Mais jur doom jël sa yaakaar yépp këpp ko ko, loolu day diis ci moom. Xale bi day dox waaye lafañ la, dafay diis ci moom. Kooku stress mën na ko rey. Boo gëm la ne ko bu ñu tekkee, bu ñu dawalee oto, suñ dëkkee ci kër gu baax, yow la war a doon, wax ko ko, wax ko ko, wax ko ko ba buy dox loolu lay doxaale. Kooku day dox rek waaye néew la. Wàññil ko charge yi te di ko dugal ci boppam loo xamante ni bi day tax mu am yaakaar ci boppam, waaye bul ko dugal ci moom loo xam day tax muy demee stress. Yaakaar doom kenn waru koy def, doom it warul yaakaar way juróom. Yàlla la ñu war a yaakaar. Lu tukkee ku ci nekk sa morom nag, lu fa mën di jógee ñëw, baax na, ñu xam ne noonu la ñëwee. Muy ba ci njëkk. Kon yar baa ngi noonu. Tudd naa jàngal bi kon ak ni nga war a dundeek moom itam d'abord ci biir kër gi. Léegi mu des beneen. Beneen ba mooy woddu, li ñu tuddee nafaxatu ak kiswatu, maanaam dundal, wodd. Bari na góor ñi bari dañoo ragal responsabilité. Ñenn ñi ragaluñu responsabilité, dañoo nekk li ñu tuddee samba alaar, te samba alaar baaxut. Mooy li nga génn ci mbedd mi ñi di la ko gërëme, sa doomi bopp yi itam gisuñ loolu. Kooku samba alaar la. Moom kay da ngay nay, ñëpp xam ne nay nga, waaye ci kër gi loxo bi dagg ci conc li, te boo génnee ci mbedd mi ñu ne lu mu yor joxe ko, ah sëñ bi, loolu du baax. Kooku samba alaar la, baaxut. Kon dundal, ñeme njaboot d'abord. Dundal nag, waxuñ la loo mënut, waxuñ la loo amut, ni nga mane. Ku ne xam na ne nit ku def la mu man, xalangu dajul suuf, am am tollowut, doole yemut, waaye nit bu defee lu man, ñu xam ne def na lu man. Kon bul gàntu mukk ci loo man, mooy dundal ki. Rawatina ñu jigéen ñi, dinañ ci ñëw. Koddaay bu jotee, bu événement jotee, moo xam tabaski la, korite la, gàmm wala màggal, wala bu dul dara sax nga man ko, sëñ bi solo leen ñu sol yëre yi bees, nga fay bor bi nga xamante ni sa papa doon na ko def ci yow. Parce que sët nee nañu bënut, maam lay fayul. Lu la sët def rek maam lay fayul. Dundoon nga ko sa baay, mu ñëw di ko dund ak yow. Kon mooy dundal ba pare woddu. Yàlla dafa wax ne wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Ku ne war na la doom yi nga xam ne yaa leen jur, muy yu góor yi ak yi jigéen ñi, lu loo nga xamante ni mooy dem seen biir, mooy comme seen dund ak li nga xamante ni mooy doon seen koddaay, lu ñu mën a suturaale seen bopp. Kon kooku way jur wu ne war na la nga defal ko sa doom. Soo ko deful sa doom, am na benn àq boo warloon sa doom te defoo ko. Kooku nag kon yaa ngi mujj di bëgg a lor sa njaboot ak bopp gi nga jur. Foofu bu amee heure bu croisé amee, bu ngeen dajee yéen ñaar, day dellu ci li ma waxoon rek. Buñ ko tuddee mukk, moom mooy nen yaay doj, fu mu dalee ca kawam baa nga dal sa kawam toj, amut ci. Way jur wuy def li mu war a def, def effort yépp ca début ba ba ci fin bi, kooku fu ko doomam tooñee foofu moom xeer ak nen la, moom dal sa kaw nga toj, nga dal ci kawam toj. Mais ku defut li mu war a def te amoon ko wala manoon ko defoo ko, ëllëg yaag sa doom bu ngeen dajee foofu nag nekkatul doj ak nen. Nee naa la nen ak nen lay doon, ku ne mën naa toj, mooy ñaar ñuy xeex rek, ku ne mën naa gañe, wala xeer ak xeer, mooy ku ne mën naa fet. Kon mu ngoog. Bi loolu amee, dañoo jàng ci hadiis Abu Hurayrata moo ko solo radiyallahu anhu. Dañoo laaj Yonent bi ne ko dinaarun anfaqtahu fi sabilillahi, maanaam wërsëgu Yàlla yu la Yàlla wërsëgale nga def ko ci yoonu Yàlla, lu mel tabaxee ko jàkk wala tabaxee ko juma wala bënee ko teen wala tabaxee ko école boobu. Wa dinaarun anfaqtahu fi raqabatin, ak dinaar bi nga xam da ngaa fekkoon ku amee woon ay bor bañ ko war, bañ war ko tëj, nga fexe ba fayal ko. Xam nga jaam la woon, mais léegi jaam amatul, waaye ki nga xam ne ay bor a koy bëgg a da moo tax ñu bëgg ko tëj prison. Sëñ bi, ku ko fayal bor yi goreel nga jaam. Moo tax kon ku amee ay bor nga fayal ko ko. Loolu mu ne ndax jaamu Yàlla googu. Wa dinaar anfaqtahu fi sadaqatin, ak li nga xam da nga ko def saraxe ko, romb koo tane jox ko ko, moo xam miskin la wala faqir la, wala sax du miskin du faqir, mais aajo woon na ko ci jamono bi nga ko koy jox tey.
Nga jox ko ko ndax jëf ju baax jooju. Wa dinaar anfaqta ala ahlika ay, mu ne ko ayyuhum ahsanu ajran. Bi nga joxe ci yoon Yàlla, damay xew ko jàkk wala juma, bi nga xamante ni da nga cee goreel jaam, mooy fekk kuñ doon bëgg a tëjëki bor nga fayal ko mu mucc. Bi nga xamante ni da nga koo sarax miskin wala faqir, mooy ko amul dara mbaa ko xam ne li mu yor doyut ko wala ku ko aajowoo. Ak bi nga xam ne bii nag sa ñooñu bopp nga ko jox, mooy sa njaboot boobu, bu ci gën? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu daat ne li nga dundalee sa njaboot bopp moo ci gën. Kon lii génn ci mbedd mi toujours des la war a doon. Waaw, yasalunaka maaza yunfiqun, Yàlla ne ko xafu li ngay joxe ci mbedd mi dafa war a doon des, maanaam na ko waa kër gi yëg ba pare, muy soxna yi di doom yi, nañ yëg ba pare sa am-am, sa man-man, sa mbaax, sa xam-xam, na ko waa kër gi yëg ba pare, mbedd mi doog di ko yëg wala ñu yëgandoo ko ñoom ñëpp, waaye ñoom buñ ci néew la. Kon mu wax ko ne ko moo di ne yi nga dundale sa njaboot moo ci gën, mooy góor. Léegi nag mu ne ko nag laa siyama bannaati, yonent bi ne ko rawatina nag doomu jigéen ñi. Xam nga doom bu góor moom ku ne xam na ne bokkut ak doom bu jigéen. Doom bu góor fu mu amee 14 à 15 ans, normalement bu dee defoon nañ ci moom, jiitu woon nañ ci moom, ëllëg xaw naa mën a yoral boppam, day daal di mën a dem ak boppam. Parce que nag doom day toll foofu da nga koy bàyyi mu dem de. Xool ko ci mala yi, ginaar a ngi nii tey, bu juróon ay cuuj tey wala mu nenoon, même bu ko beneen mala bëggee song si, beneen animal bëggee ñëw song si ko, day taxaw defanteeg moom. Bu ci du jëlee ndam sax baax na, mais nag na def li mu war a def. Mais xoolal ginaar bu demee ba cuuj yi war a dem ak seen bopp, da leen di cof koŋ leen, wane ne léegi dem leen ngeen kon ni ñoom ñu dem nekk seen bopp te du leen tee doon ginaar. Ah, nag di def noonu, bis bu commencé wéq doom ja mooy mi ngi koy feral. Mbaam di def noonu, te bu ci nekk bi mu ko juree woon ci bees bees bi, boo ko ëppoon dool di ko song si, da ngay jaar ci kawam sax di jaar ci doom ci. Waaye bu jotee pour mu bàyyi ko boppam it, da koy bàyyi pour mu dem boppam. Kon yow tamit nit ki, sa doom ji fu mu jotee ñu bàyyi ko boppam, dañ ko bàyyi boppam. Waaye nag góor lay doon, du doon jigéen, parce que góor moo mën a fanaan àll, yendu àll, tumuraanke, mais jigéen mun ko. Moo tax mu ne rawatina nag sa doom yi jigéen ñi, kooku moom ci nga war a gën a xaru moom jaayante ci. Sëñ bi du am doom bu jigéen, dundaloo ko, wóodoo ko, yemoo ca nga waroon koo def ba pare nga compté wu ci moom, yaakaar ci moom. Kii erreur bu mu dugg wala musiba bu mu def wala bàkkaar bu mu def, yaa ko def loo. Te léeg-léeg sax nga nekk ko xam danga ko man. Nan nga amee doom bu jigéen rek, lijjantiwoo fu mu fanaan, lijjantiwoo lu muy sol, lijjantiwoo lu muy lekk. Te wayjur wu ne sa doom bu góor yaa war a def ci moom li nga war a def ci moom ba ba muy mesure. Bu dee góor nga takkal ko jabar, bàyyi ko mu dem ak boppam. Bu dee jigéen la, ba ba muy sëy waroo ko bàyyi. Bu xasee ba sëy wala mu am jëkkër nag te sëyeegul waaye am na jëkkër it, kooku nag pare nga ci moom nag ci li nga doon def ci moom. Léegi jëkkër mooy jël relève, waaye nga man pare gàddu ko ci jigéen, erreur bu mu dugg rek yaa ko ci dugal. Moo tax ma ne lazima bannaati. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon, dañoo laaj Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, mu ne ko man ala jaariyatayni ata tabluqa jaa yawmal qiyamati ana wa huwa wa damma asaabihu. Mu ne Yonent bi nee na ku njaboote ay doom yu jigéen, nga yar leen fi nga leen war a yare, dundal leen, woddu leen, ba xëy suba dugal leen seen néegu jëkkër te kenn déggu leen ci lu ñàkk fayda wala ñu def ko, nee na ëllëg booy ñëw yowmal xiyaam, yow parent bi def loolu, yow waajur def loolu, nee na man ak yow bu ñu dugg àjjana nii la ñu tolloo, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, maag yow ba àjjana. Parce que nag dafa yombul. Moo tax ku ne war na ci xar tànk tubayam. Waaw, ñu jëlee ci Abi Hurayra mu ne maa min yawmin yusbihu xibaada fiihi illaa wa malakaani. Jaam bu ne boo xëyee suba am na ñaari malayka yoo xam ne bi doo leen gis, waaye kenn ki dafay nekkee côté bi, keneen ki ñëw nekkee côté bi. Li ñu wax nag mooy allahuma ahti mumsikan talafan, kee naan wa ahti munfiqan talafan. Maanaam kee danaan ko ci allahuma ahti munfiqan xalafan, wa yaqulu axiru ne allahuma ahti mumsikan talafan. Kenn ki danaan Yàlla, kii nga xam ne bi mu xëyee suba lim amakus néew ca këram joxe na ci dépasse pour waa këram lekk si, Yàlla na nga ko yombalal loo xam ne bu buy dikkaat dina am ëllëg lu mu joxewaat. Waaw, joxekat bi ñoom dañ lay ñaanal li nga joxe ci way jur yi, ci famille bi, Yàlla na la Yàlla yombalal ba ëllëg nga amaat ko. Moo tax borom kër léeg-léeg mu yor kër gi, kër gi dox rek te du xam li xew. Malayka yi xam ne bi yow boo defee li nga war def ñoo la dànd wër la di la ñaanal, looloo koy waral. Xëy suba joxe li nga am dem, ñu ne ay waay Yàlla na Yàlla na nga ko yombalal ba buy wàcc am ko, ndax ëllëg buy xëyaat suba mën koo joxe. Mais bu dee ki nga am defu ko, dañ naan ah Yàlla na ko gën a ñàkk rek. Ati moom sikan talafan. Bu la soxna si laajee nga ne yoruma te fekk yor nga, bu la xale yi laajee nga ne yoruma fekk yor nga, bàyyi waa kër gi ñu naan dute kese wala café kese, Nga génn dem jaar ci dibiterie bi ndékki. Loolu tam yarkat du def nii, responsable du def nii, ku ñeme njaboot itam du def nii. Te Anas ibn Malik, te Anas li tax lu bari ci yonent bi mu di ko solo, daf doon liggéey ci kër yonent bi. Moom nag bu doon léegi ñu ne bon la, mooy mindaan bu góor, moom la ñuy wax bon. Moom la fa woon, mais yonent bi jàppewu ko ko, moom tamit jàppewu ko woon boobu, nawle lañ ko defoon. 10 at la fa def. Moo tax li mu xam ci yonent bi dafa bari. Moo tax lu ci bari da ngay dégg ñu ne Anas tudd ko, doog di nettali histoire bi. Moo wax ne inna Allaha sa'ilun an kulli ra'in amma astara a xafisa am daya ata yasalu rajulu an ali bayti. Nit ku ci nekk loo doon sàmm dinañ la ko laaj noo ko doon sàmmee, ba nit sax dinañ ko laaj naka nga ko yore woon sa njaboot. Kon nga dégg toujours maa ngi dikk ci ni waajur war a defal doomam. Dafa am bàkkaar yoo xamante ni bii mbaa yëg nga ne julleeg woor mënu ci dara, dem Màkka mënu ci dara, saraxe mënu ci dara, aj mënu ci dara, ndax bàkkaar yu rëy. Te lenn rek moo ko mën a effacer, mooy xëy suba wuti loo dunde jox sa njaboot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne inna mina sunubi sunuban laa yukaffiruha salaatu wala siyaamu wala xajj wala umrat. Waaw, julli suba ngoon mënu ci dara ndax bàkkaar boobu. Woor weeru koor ba mu jeex wala beneen weer bu mën doon du ko yóbbu. Weeru koor nag am na bàkkaar yu mu yóbbu, mais am na yu mu dul yóbbu, parce que lu ci nekk dafa am lu koy dindi. Aj Màkk li muy foor foor munu ci dara, umra li muy foor foor munu ci dara. Léegi lan moo ci mën dara? Xaaloo fa maa yukaffiruha ya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko bàkkaar yooyu moom rëy na di, bàkkaar yooyu lan moo ko war a far? Mu ne alhumumu fi talabil maisati. Xëy suba yittewoo loo xam ne sa njaboot war nañ koo dunde ak noo mën di jëm nag, waaye li la tax a jug daal mooy la sa njaboot dunde. Nee na bàkkaar yooyu loolu da koy effacer ba mu set wecc wecc. Kon nga dégg ne ki xëy suba wuti lu mu dundale ay way juróom, bu dee nam koy wutee leew na te tegu ci yoon, kooku bi muy xëy bu yóbbu woon bàkkaar, buy gonti indaale wu ko, seen nga wecc ci bàkkaar. Li ci Yàlla di jàngale mooy ñemo responsabilité rek. Waaw, parce que xëy suba wut loo dundale sa njaboot ni mu neexee ba pare Yàlla dolli la ci cadeau boobu, ne la bàkkaar yi nga xëye woon bi ngay dem, loo yëg ak loo yëgul, bi nga wàccee pour am loo jox sa njaboot, effacé nañ ko. Ah, loolu kon xëy suba wut loo jox sa njaboot am na solo. Waaw, Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne rahimallahu walidan ahana waladuhu. Yàlla yërëm na wayjur woo xamante ni bii dafa dimbale doomam. Ñu ne waaw, lan mooy wayjur wu dimbale doom? Ñu ne mooy du jël xaalis jox ko ne ko demal liggéey de, baax na nag, mais du loolu de, du mooy takkal ko jabar kese de, déedéet, dafa am lu des. Ñu ne mooy leen an yu addibuhu wa yuallimuhu, mooy nga yar ko ba mën a nekk ak yow, mën a nekk ak ku ko mag, mën a nekk ak nawleem, mooy yar ko ba ci njëkk. Wa yuallimuhu, nga jàngal ko mu am xam-xam. Nit dañ koy jàngal dara. Xam-xam nag dafa yaatu, dafa yaatu de, parce que fi mu ne léeg-léeg nga dégg ñu ne xam-xam dafay am benn addis boo xam ne mas naa ci waxtaan ak benn boroom xam-xam, mooy al ulama warasatul anbiya. Ma ne ko boo déggee al ulama warasatul anbiya, maanaam yeneen boroom xam-xam yi ñoo doon yeneen yi. Ma ne ko ñun nitu daara yi dañoo jël addis boobu rek féetaloo ko seen bopp, ñoo ngi ci biir gaa, mais ñeneen ñaa ngi ci, maanaam du ñun kese moomuñu ko. Al ulama warasatul anbiya, ma ne ko addis boobu dafa yaatu. Gis nga métier yépp bu ci nekk, caméraman bi du Mbaye Guèye ak Muniru ñoo ko njëkk a def, am na ñu leen ci jiitu. Décoration yi ngay gis yëpp, lu ci nekk am na ñu leen ci jiitu. Yàlla bi muy yónni yonent yi, yónni 124 000, tànn ci 313, 25, 5, 1, muy ulul asmi, muy 5 yi, tànn ci 25 mooy ñi mu tudd ci alxuraan, 313 mooy ñi ñu yónni, ak 124 000 ñi nga xamante ni bii xam na ñee la ñu doxe waaye kenn yónniwu leen. Léegi Noox bu defaree gaal, ma ne ku defar gaal boo dul menuisier bois it am nga loo xam-xam, am nga xam-xam ci bant xanaa. Ku mën a defar jaasi ak gilet bu ñu sol pour buñ la cawee jaasi du dugg, ma ne kooku boo dul menuisier métallique am nga loo xam ci weñ. Ku mën a tabax kaaba, ma ne kooku soo dul maçon it am na loo xam ci ciment xanaa ak fer. Léegi maçon bi liggéey buñ ko jox su ko tegee ci yoon, liggéey ko nañ ko war a liggéeyee, du ci gàddu àq liggéeykat bi, teg ko ci yoon, teg ko ci yoon, ku ne xam na ko, mooy teg ko ci yoon rek. Soo ko defee noonu.
Jàppal ne yow yaay représentant wu yonent Yàlla Ibrahima keroog bi muy tabax Kaaba gi ci kaw suuf. Menuisier métallique bi demit noonu, menuisier bois bi demit noonu, keneen keneen, métier bu ci nekk ab yonentu yore woon na ko, bàyyi yu ci bari boog, waaye nag nga teg ko ci yoon. Parce que yonent bi dafa wax ne nit ku ne lu ñu la jox boo koy liggéey, na nga ko liggéey liggéey boo xamante ni boo paree yow yaay jaay sa bopp, yaay def sa bopp marketing. Mooy lii de ku ko romb ne waaye lii de macha Allah, liggéey bi de rafet na. Inna Allaha yuhibbu isa amila ahadukum amalan an yutqino. Yàlla bëgg na kenn ku ci nekk ci yéen booy def benn affaire nga liggéey ko liggéey bu rafet boo xam ne yow yaay defar sa bopp marketing. Boo ko la romb ne waaye boole maag Mbaye Guèye wala boole maag Munir parce que moo ma defaral lii, moo ma def lii dafa rafet. Loolu itam bëgg nañ ko. Kon sa métier mi soo ko tegee ci yoon wuutu nga ci ab yonent. Kon da ngay dugg ci wax ba waxoon ne borom xam-xam yi ñooy wuutu yonent yi, ndax tabax immeuble bu toll nii xam-xam moo koy tabax, caméraman xam-xam moo koy def, régie xam-xam moo koy def, leneen ak leneen lu ci nekk xam-xam moo koy def. Kon xam-xam bi nga am te teg ko ci yoon doon nga ci ab yonent, mooy ulama warasatul anbiya. Muy noonu. Wali saalika ñu ne qissatu Abi Aki min ulama yi Samarqandi. Dafa am benn qissa boo xamante ni bi Abi Aki moo koy nettali, borom xam-xam loon ci Samarqandi la. Moom tim benn waay moo ñëw ak góor moo ñëw, yaram yi dagg fu ne, xotteeku fu ne, futtu fu ne, mu ñëw di ko kalaame. Maanaam kon kilifa la wala muy borom dëkk ba, ne ko man de sama doom moo ma jàpp tey rek bi ñu xëyee suba dóor ma ba may bëgg a dee. Mu ne ko ah loolu moom doy na waar de, doom ji dóor baayam loolu de kenn mësu koo gis. Ne ko loo def ba mu dóor la? Mu ne ah man de wax dëgg Yàlla xawma lan laa def, xawma lan laa def, xool naa xool xawma lan laa ko def, lu dul ne daal bi ñu xëyee suba. Mu ne ko yow jàngal nga ko? Mu ne ko ah wax dëgg jàngu dara. Mu ne ko loo ko jàngal? Mu ne ko bay rek, bay dong la xam, bay. Maanaam xale bi àddinaam yëpp bay dong la ci xam, amul benn xeetu xam-xam boo xam ne mi ngi ci moom, du dara, mënul bind turam ci benn langue, bay dong laa ko jàngal. Mu wax ko noo ko tuddee? Mu wax ko turu ñaaw ne moom la ko tuddee, turu tekkiwu dara. Mu laaj ko yaay ji itam, mu wax ko ne ko yaay ji itam moom tim noonu da koo takkoon ci mbedd mi rek pour bànneexu bakkanam, mais takkoon pour jaamu ci Yàlla. Mais nag xaw ma lan laa def ba mu dóor ma. Waa ji na ko gis naa ne daal bu ñu xëyee suba tey di dem tool, moom war na ci mbaam mi, jiital nag wi, xaj bi topp ci ginnaawam. Dégg nga wax? Léegi nag moom rek dafa wàcc ci mbaam mi rek, jël yar bi mu doon dóoree mbaam mi rek, tiim ma rek di dóor rek, mel ni kuy dóor mbaam. Waa ji ne ko xale bi nga xamante ni bi jàngaloo ko lu dul bay, takke woo ndeyam fa nga ko war a takkee, yaroo ko ci benn yar, lu dul bay rek nga ko xamal, mooy xëy suba war mbaam, jiital nag, xaj topp ci ginnaawam. Kii ñii rek la, ñii la yemal niveau, parce que ñii la màggandool, nekkandoo ñoom ba xëy suba tool noonu, war mbaam la xam, jiital aw nag, xaj topp ci ginnaaw, niveau boobu la am. Mu ne ko léegi yow mi toog ci kanamam nag ànd ak moom, bi mu lay dóor yëgu ne papaam lay dóor, dafa jàpp ne nag lay dóor wala mbaam rek, parce que jàngalu ko loolu. Mu jàpp papa ji dóor ko mu bëgg de, mu ne ko demal, tooñul la yaa tooñ sa bopp. Mu ne ko tooñul la yaa tooñ sa bopp. Kon de dellu si waat ci li ma waxoon. Kon min xaqil waladi alal walidi salaasatu asiya, bokk na ci yi nga xamante ni bi wayjur wu ne ameel nga ko sa doom, mooy an yo asana ismuhu isa walada, mooy bu juddoo na nga ko wutal turu baax a baax, na nga tuddee ko turu wax dina tekki dara wu rafet. Waaye turu wax ne kenn xamul lu muy tekki, bu lu tuddee sa doom. Bu dee surnom nag ñu la koy wooye garaaw, waaye sa doom ji nga tafli ci noppam moom tuddee ko ko moom, mu nekk turu tekki dara, nga tuddee ko sa doom benn. Parce que dañoo ne nit ku ne tur bi ñu lay wooyee woon xëy moom ngay wuyoo ëllëg boo faatoo. Waaw, moo tax nag na ci ko ne taxaw, waaw, fexe sa tur bu neex bi ñu la tuddee ñi la koy wooyee. Dégg nga Munir, mu ngi noonu. Ba ci topp itam mooy wa Ali wa alimul kitaaba, mooy na nga ko jàngal isa aqala, mooy bu xasee ba commencé ne yëg ni ne mi ngi am xel léegi, mi ngi jëriñoo xelam, na nga ko jàngal. Da nga ko jàngare la wax nag. Alxuraan nag mu jiitu ci moom moo gën ci nit, waaye bu du dara it na jàng rek, parce que xam-xam yi fi taxaw yëpp ak yi ñuy jëfandikoo yëpp du dañu ko defal ñëpp ay jànkatu alxuraan lañ. Waaye nag mu jiitu ci moom ngir Yàlla mën a am ci moom place itam dana baax, mooy na nga ko jàngal benn. Wa yusawijuhu iza adrakal, bu fekkente ni bi itam mat naa sëy, jigéen nañ ko maye mu sëy. Man li ma gis ci jamono man léegi laa xamul lu muy nuru. Waaw, yor sa doom ji jigéen, ku ko bëgg si nga ne duma ko may, ku ñëw rek nga ne duma ko may. Waaw, dafa lii, dafa laa, dafa gàtt, dafa njool, lu muy liggéey, fexe ba sikkal waa ji dàq ko mu dem. Waaw, wala ndaw si itam toog ci kër gi rek, ku ñëw rek mu dàq. Déet sëñ bi du noonu. Bu doom ji jigéen bu tollee ci sëy, na ko bàyyam génne kër gi may ko mu sëy.
Wala moom tim bu gisee ko mu bëgg na ñëw wan présenté ko baayam ñi maye ko mu sëy. Mooy gën rek leneen di ci tàbbi. Kon bu tollee ci sëy jigéen na ko baayam xar ci tànk tubayam mu sëy. Parce que yor doom ji jigéen mu toll ci sëy te sëy woo, benn waajur nee na loolu lu ko gën a diis ci nit amul. Boo tëddee sa xel du dal, buñ la tàggoo génn sa xel du dal. Parce que li ci jigéen bokkut ak li ci góor, duñ benn, loolu ku ne xam na ko. Góor gi itam bu matee takk jabar, su dee yor na lu mu ko takkee, nañ na takk jabar. Li fi xewit man tim xaw ma lan la, tolloo ci takk jabar, mata takk jabar te ne doo ko def, te fas yéene li ci li borom jabar yi ci liñ ne nga ne da nga ci ne. Ah, loolu tamit kenn xamul lu muy nuru. Ah, tollu nga ci, am nga ko, man nga ko, na nga takk jabar, waaye ne doo ko def te ci li borom jabar yi ne ci ngay ne, loolu tamit ab yàqu-yàqu lay doon. Kon ne ci waajur wu ne xar tànk tubéy moom tamit sa doom boo ko mënee defal na ko def, su ko mënee boppam itam nañ ko takkal jabar. Mooy way sawijo isa adraka mu ngoog. Kon buñ ko bëggee résumé daal ci ni ñu waree yaree doom, mooy nañ commencé ci yaay ja. Bu ñëwee ñu commencé ci éducation, mooy yar bi, jàngale njàngal mi. Bu paree ñu dugg ci tur wi, bu paree ñu dugg ci li nga xamante mooy ni nga ko war a dundale, su paree ñu dugg ci li nga xamante ni bi mooy ni nga ko war a wodde. Yi yépp fexeel àq la boo xam ne Yàlla nee na yaa ko ameel doom ji nga xamante ni bi yaa ko jur mu jaar ci yow, ndax sa nawle la. Li tax nga xam ne sa nawle la mooy mbindeefum Yàlla la comme yow. Su xasee ba majeur bu defee bàkkaar, mook baayam bi ko jur ñooyam àtte, buñ koy fay fay ko, buñ koy daan daan ko. Kon loolu moo la xam ne sa nawle nga jur. Koo jur bu dee ba majeur tey, soo defetee bàkkaar, bu ngeen ko defandoo yéen ñaar yéenay bokk, yéenay tolloole. Su ngeen defetee tiyaabo yéen a ngay tolloole. Kon sa nawle nga jur. Léegi nag li la war ci moom te nga man ko te war koo def, boo ci defut benn àq la boo xamante ni bi ameel nga ko ko. Doom jooju nag boo taxawee ëllëg nga di ko muulu wala nga di ko ñaanal musiba, mën na ko bañ a dal. Doo fi tekkee wala doo fi baaxee, loolu yarkat du ko wax. Doo tekki, tekki ci loxo Yàlla nekk. Doo baax, yarkat du ko wax, baax ci loxo Yàlla nekk. Te damay wax toujours ne ñi ko waxoon seeni doom ngir mere seen yaay, loolu tam góor ñi dañ cee texe torop. Yow yaa dem takke woon ndeyam, yaa xam foo ko jëlee, neex na la nga indi ko ci kër gi, xëy xëy mere ko, doo ko sippi moom mii, yaa xayti nga bëgg ko sippi doom yi naan ko doo fi jur doom yi baax. Loolu boo ko waxee it tegoo ko ci diine. Moo tax ñi ko waxoon ñëpp jamono weddi na leen. Yaayam nga mere, waxal ak yaayam lu ci yoonu doom ji. Soo meree doom ji nag waxal ak moom, mais nag ne ko doo fi jur doom ji baax. Ñi ko waxoon ñëpp ku ci dem Màkka doom joojoo la yóbbu, ku ci am oto kookoo la ko jëndal, ku ci dugg ci kër gu rafet kooku moo la ko jëndal. Parce que nag Yàlla du tooñ, te li ma bëgg ci yow mere la ba tax ma bëgg ko ci yow du tax Yàlla def ko. Bu doon lu waaye yéene nit rek mu dal ko, ah kon ku ne jooy sa bopp ngir say noonu de, demee noonu de. Mere sa doom rek ñaanal ko musiba rek ne da ko war a dal suba suba, Yàlla day xool de, ndax mooy alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Ndax warloo nga ak moom loo war a tax boo ko meree musiba dal ko, bu xoolee ne amut ci, boo ko meree du tax musiba dal ko. Kon na ci wayjur wu ñu nekk taxaw li nga war defal sa doom ni nga ko mane. Nee naa nag man-man tolloowut, am-am tolloowut, xalangu dajul suuf, waaye ni nga mane nga defee ko ci dundal leen, ci woddu leen, ci yar leen, fàttali leen seen bopp te bañ leen découragé, bañ a ñàkk yaakaar ci seen bopp. Donte ne def nañ erreur, nga nawloo leen. Nawloo leen mooy loo bañ ñi ne ca bul ko def seen kanam. Lii daal lañ fi indi woon ci ay ndénkaan ne dinañ ko dénkaane wayjur yëpp, yarkat yëpp dégg ko, jiital ci suñ bopp ñun ñii ak fu waay man di nekk di ñu seetaan. Lu ci jum nag dañ koy sante Yàlla rek, xam ne mbaaxam gi la. Bu dee am na njuumte nag, ña xam ne matadik doomu aadama la, waaye baax jub rek lañ ci namoon. Ñi ngi jégalu ñëpp, di baal ñëpp àq, di nuyuwaat sama caméraman yi Mbay Guèye ak Muniru, di nuyuwaat directeur programme moom tim Omar Thiam. Ñi ngi nuyu ñëpp fu ñu waaye man nekk di ñu seetaan, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow, di la wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz Ndiaye, Oustaz Mouhamed Lamine Ndiaye la woon fii ci AMTV, la télé bonheur. Wasalaam.